Dajale tey bu màgg bii di nuyu ñëpp, di leen ziyaar bu baax a baax itam, di leen baalu àq ci bis bu màgg bi ñu génn, te ñaan Yàlla delloosi ko ci ñun ay at yu bari, ñu fekke ko te lépp nekk ci jàmm ak tal ak topp Yàlla bi nangu. Ñu ngi nuyu bu baax, di ziyaare mbokki teew yëpp. Yéy na it ci képp ku bëgg lu baax, rawatina ngay ab jullit, nga def lu mel soo ko mënee, soo ko mënul it nga jàpp ci sa kem la kàttan comme na nga ko mënee. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ci bëgg, di ñaan mu sotti ba nu coleet mu fekk ko te ànd ak tal ak man ak mboolem ñëpp ni ko yéene. Te it lam ca bëgg ci ay ndaw yoo xam ni dañ ci réer, ci ndaw yu mën a topp Yàlla ci seen diine te duñ juum wala dañ tege ci xam-xam, loolee Yàlla na ko Yàlla sottal, Yàlla na barkeel, Yàlla na doon itam daara jooj ay borom yi xam-xam yu bari lañ ci génne, te lu fi waaye xamee lépp muy sa njëriñ, lépp di Yàlla. Kon ñu ngi ndokkeel mbokk yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, lépp jaarale ko ci turu Oustaz Fall Wade ak ay mbokkam ak kilifaam gi mu desee di nga xam ni mooy taaw waajuram di Assane Wade, dañ ma say Masay Wade. Kon ñu ngi leen koy nuyu bu baax, di fàttali ko tam, di ñaanal bu baax sunu góor ga si Ibrahima, ndax yow am nañ ci yow ñaari cër. Bu njëkk bi muy diine ji ñu boole day ci jotaay xam-xam, beneen bi tam mooy kóllëre gi ma seq sa wajur. Yàlla seede na ni boo toogoon ba tey nga woo ma tam, su ma ko yëgee mel naa ñëw ngir sa wajur. Seq nañ lu ñu toll, amel naa ko ci fa lu ñu toll, di seedal ñëpp. Kon ñu ngi lay ndokkeel baax ci bis bi, di la ci ñaanal ndam, ñaanal ak réussite, te di xam ni képp ko doon jàng lu mel ni rek la ñuy yaakaar ci yow. Moo tax na kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni al madarisu qabla al masajid, lii jàkka yi baax baax dañ fay pratiquer di jaamu, waaye bala ngaa pratiquer defal tërëy ba noppi, li nga fas yéene pratique nga xam ko. Kon ñii nga aw ci yoon wala muy njëkk a samp fu ñuy jànge ba xam, soo ko jublu ci jaamu Yàlla bi. Ba tax na su ko waxtu yi mayee ci kem suñ kattan liñ ci man, ñu leeral lenn ci solos xam-xam ak fi ko mag ñi tegoon, rawatina bu jëlee benn misaal rek muy Cheikhul Khadim mu doy sëkk. Waaye itam jëmmi école ak njariñam ak lu su mën a jële, waaye itam al infaq fi sabilillah, incha Allah maa say faral nañ ci góorgóorlu. Xam nañ ni xam-xam moo yore adduna ba ci jaamu Yàlla yi. Moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ci hadis bu siiw bu ñëpp xam wala ñu bari ni sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Kon ñu gis ni farata la joo xam ni làmb na góor ak jigéen, ku nekk ci ñoom farata la ci yow. Dañuy wax ni am na ko ñu di waxal sëriñ bi di ko jox ak misaal ci xale ba rek, moom de bu doon góor sax mat naa dem dara. Sëriñ bi ni ko ba muy jigéen nag, ba muy jigéen nag.
Kon ñu bàyyi xel ci ni jigéen ñi waañu rek du seen place, war nañoo sàkku xam-xam, ndax am na ci ñoom lu ne ci ñoom ñoo xam ne am na ci góor ñu nekkut. Te it lañu war a xam, buñ ko xamee dinañ mën a taxaw foo xam ni ñoo fay gën a jekk jigéen, ñoo fay gën a jekk góor mu taxaw fa. Kon ci njàngale ma alayhi salaatu salaam, maanaam moom ñu dégg mu xam le ni góor gi ak jigéen gi ñëpp la nekk farata ci ñoom war cee. Kon loolu waajur bu ne war cee bàyyi xel. Mu soññewaat tam moom alayhi salaatu salaam di wax ni sàkk jël xam-xam ak sàkk xam-xam de foo ko mën a amee, donte da ngay dem ba Siin, donte Siin gi la jublu ci tuutal Siin, waaye dafa bëgg a wax ni ci soriwaay boo doon laxas di xëy di fanaan di gont ba àgg Siin ngir am xam-xam wala fu mu toll ci soriwaay, nee na def ko. Moo tax suñu borom di wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Ku xamut da ngay laaj, te kuy laaj na nga laaj ko xam, ndax boo xamut laajoo, boo defee mën ngaa juum mbaa nga def njombe. Soo laajee ko xamut itam mën na laa réer réeral. Kon laaj leen ña xam, fekkee xamu leen la Alxuraan wax. Ña xam nag lay aada, ñu xam ni dañuy mën a xam mooy dañuy dem xamlu ci nangoo jàng. Loolu nag su doom juddoo di xale, warte boobu mi ngi ci ndodd ay waajuram, ni ko alayhi salaatu salaam waxee, jàngal seen doom, bëgg loo ko yonent bi alayhi salaatu salaam, tuddi ko tur bu baax, waajuru na àq la ci sa doom. Ko sa waajur lebaloon war koo fay, kum rëccin sa waajur nga war ko def say doom tam. Buñ xoolee awwalu suratin fi awwali aaya fi awwali kalima, lu muy jàngale? Saar wi njëkk ci Alquran, aaya ba ci njëkk, baat ba ci njëkk, lu muy wax? Iqra, jàngal. Lu muy jàngalu? Sa boroom ak lim digle ci yow ak lim bëgg ci yow. Baatu iqra, lan ci borom xam-xam yi tàqantal ko ni alif la, xaaf, raa ak beneen alif. Alif bu njëkk bi di Allahu, ñu ne lay firndeel mi sañ di digle. Lu mu digle jàng Qur'an di xaaf bi. Kum jox ndigal li? Rasuluhu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñan ñoo moom ndigal li? Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lenn la ci baatu iqra boobu ñu jàng. Ndigalul Yàlla la, ci Alquran la ko digle, ab yonentam la jox ndigal li mu jàllale ko ci ñun ko jëmee ci xeet wi, ñun ñi gën ci xeet yi, mujj ci xeet. Loolee lu mata xam la. Moo taxoon ni ko Yonent bi alayhi salaam doon jàngale ci ñim yaroon, ñu jële ko ca saxaaba ya ak taabi'oon ya ak taabi'o taabi ila yawmina hada, li fi jaar ci borom xam-xam ak nu ñu mën tudde, kenn ku nekk bay nga saw laaj ci jàngat la nga jële ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy Alxuraan wala muy ko borom déey, nga di ko leeral, di ci bind ay téere, ñu koy toxal ci yow, di ko bind ay téere, di ko toxal ba mu ëssiwaat tey ji. Fastaxilu bil xafdi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa. Yéen bu leen soxla woon leen lu dul ak jub, ak tam na ngeen soxlawoo ay xam-xam, ay bi jamaa xam-xam yu bari la bëgg ñu soxlawoo. Bul jàng Alxuraan ci yem ca, soo ko mënee na ñàng ma xóot, nga fas yéene dégg la ci aaya, comme ni sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, soo xamee xam-xamu aqida ba noppi, nga teg ci jumtukaay yi, muy lu mel ni ki naxwu, lu mel ni ki arud, lu mel ni ki bayaan, mantiq, maani, lu ci ne nga xam ne lii lay jàngal araf yi, maska yi fu muy tege ak lu tax nga sañ fa teg, mu ki naxwu. Boo noppee nga jàng luga, day xam ci baat ba mën a tekki. Jàng it arud, ni ñuy woyee, bu demee nga xam ko, baxru bi ban baxru la, lim nangu ci ay zixaafaat yi ci aju nga mën ko. Dikk ci mantiq ak bayaan, di xool li wax arab pour mu neex ak ñi ngay waxal seen koo dégg bu ci sonn, ak booy bind lala arab may ci nga waxe ni ci baamu baamu bul baamu sañ ko sañoo ko. Yooyu yëpp ay xam-xam jumtukaay yoo xam ni moo tax sëriñ bi kon ne na ngeen soxla waa ay xam-xam, na xam-xam yi bari ba ci sax xam-xamu adduna, loo ci soxla woo na nga ko jàng ngir nga xam ko. Walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida. Ku jàng ba xam la nga xam nga fas ko yéene jëfe te taxoog ñi nga xam ni seen borom rek leen ñor. Loole nag lu yaatu la, bokk na ci misaal ya taxoog ku jëm ci boromam ku lay dimbali si nga àgg, dara kawewu ci gënu ci toog ngir di la jàngal. Ndax ngeen ni alayhi salaam wax na ni lépp lu ngeen di def ñi leen ciy fay, jàngale ñu fay la moo ëpp ci Yàlla, te moom moo jàngale kat mag. Loolu kon junj la ci jullit bu ne war a xam ni importance bi nekk ci jàng ak solo si ci nekk ak yitte ji mu ko war a jox. Jàng moom yi sëriñ bi wax ni wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa liwalidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaghnamu. Nee na gone gi nekk ci daara ji jàng, fu mu fi ne baa siin miim, wala fu mu fi ne bismillah, wala fu mu fi ne bi asmi, tur Yàlla ak lu mu ko jànge, sun boroom far aw turam ci sawara, far turi ñaari way juróom ci sawara, far ko jàngal seen tur ci sawara. Kon loolee xam nañu kafaara gënu ko, kafaara gënu ko gaaw. Loolu rek kon yitte la joo xam ni jar na kenn ku nekk sa doom jàng. Te bu dul woon ak loolu mu doon war teew ci sa kaw baat nga war ko yóbbu mu jàngi, soo ko jàngul tam am aw lay diggante ak sa borom, loolee jar na daw. Kon mucc ca lay wa jar na fexe ba sa doom jàngi. Waaye tam bu dul lay wa tam lam lay jural ci tuyaaba ak mucc jar na nga fexe ba sa doom jàngi. Moo tax sëriñ bi waxee toujours ni yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Yéen mboolem waxambaane lay waxal, su ngeen ragalee gàcce balaa ngeen a jëf na ngeen gise jàng ba xam soog a jëf. Ndax wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim taalluman.
Qaddim ala ibadatin taalluma.